Di kontaan ci foire bi, macha Allah. Bergerie bi ngay gis mooy bergerie famille Mboyeen. Famille Mboyeen ñu ngi dëkk Jokku lañ jógoon, ñoom ñu ngi dem léegi Kër Mbay Fall, fa lañ dëkk léegi. Waaw, même xar bi ngay gis nii muy mâle bi, mu ngi tudd Xaban Kan. Xaban Kan doomu saoudien la. Ñii kële xar bi ngay gis doomu vietnamien la, doomu vietnamien la. Man maa ko tuddee Diamant Noir, mooy doomu vietnamien. Te macha Allah, foire bi dañuy ñaan aussi ñu mu gën a amélioré wu. Ah, parce que concours bi man aussi man damay am la loo xam ne maa koy lancé défi quoi. Man maa koy wax sama bopp, parce que man seetlu naa ne depuis une décennie ñu ngi perte suñu jeune, meilleur géniteur dañu koy perte. Ndax lan? Foire da ngay gis xar bu juddu war a def production, ñu gaave ko, accéléré ko, mu am benn poids bi, 2 ans même pas mu dee. Kooku suñu pertement lu ñu éleveurs yi. Parce que élevage ndaw moo ko moom, du mag moomu ko de. Parce que boo xoolee muy dem nii, ndaw ñooy élever, parce que ndaw moo doole, ci ndaw la nekk, newul ci mag.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi nuyoo waa Mbaar mi TV. Waaw, ñun ñu ngi suñu bergerie mu ngi tudd bergerie Saxadatul Darayni, ñuy dëkkee croisement Saly quoi, Mbour. Waaw, ren daal mooy suñu première exposition fii nii Tëngéej. Waaw, cinq xar la ñu indi quoi, benn mâle ak quatre femelles. Waaw, parce que dama ñëwoon juste pour exposer, wane lu ma yor, parce que doomu roi Saloum laa indi quoi, di sët ci Saloum Saloum. Waaw, ak benn doomu Saloum Saloum ak doomu Carlou D bu fi nekk. Waaw, benn sëtu Carlou D. Waaw, xar yooyu daal laa indi, xam nga, pour waaw foire bi macha Allah, gis naa ne gars yi ñu ngi liggéey te affaire bi vraiment gars yi ay jàmbaar lañ quoi. Waaw, parce que lii nii boo gisee 200 et quelques box, di nga xam ne élevage moo ngi dox quoi.
Man la Seydou Babacar Ndongo, di représenté fii bergerie Ndongo et Frères. Waaw, bergerie Ndongo et Frères, maak samay frères ñoo bokk bergerie bi. Waaw, ren mooy suñu première participation ci foire bi. Waaw, di rafetlu bu baax foire bi, di wax ni daan naa ñëw di seetaan moom, mais ren moom li ma gis innovation yi moom bëri na te aussi c'est intéressant. Donc di delloo njukkal waa Saladel. Waaw, di leen wax ni mention spéciale quoi. Waaw, di présenter nag samay sujet. Waaw, kii doomu Dóor Fob la, kii doomu Dóor Fob la, yaayam di doomu Gela, di sëtu Gelawaar ak Ibou Kebe at Bachir tamit. Waaw, kii tamit doomu Dóor Fob la, yaayam di sëtu Petit Kiifa. Waaw, kële tamit doomu Renaissance la, Renaissance doomu Gelawaar la ak benn doomu Bachir. Waaw, di rafetlu rek foire Saladel bi ren, di wax ni macha Allah, gars yi moom innové nañ, indi nañ loo xamante ne ni macha Allah avancement am na ci daal. Waaw, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di wax Mbaar mi TV tamit seen liggéey rafet na.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di siyaar, di leen jaajëfal, di rafetlu seen taxawaay ci foire bi, di leen ñaanal jàmm. Yàlla na Yàlla suñu borom bi gën a dolli sutura. Fii mooy bergerie Khalifa Ababacar Sy. Li ngeen gis ni mooy recteur di doomu préfet, ki ci topp nii di doomu Nestor, ki ci topp di doomu comment dirais préfet la ak doomu procureur. Bi mooy sama deuxième fois ma ñëw fi, parce que daaw jëkk exposé naa fi, ren tamit exposé naa.
Asalaamaaleykum, man maa ngi jugee, maa ngi tudd Fallou, jugee Mbour, ñoo exposé si foiru Saladel bi. Bi moo nekk sama deuxième exposition. Bergerie bi nag moo ngi tudd bergerie Serigne Fallou, Mbour la nekk. Damaa indi woon tey ay sëtu Saalum Saalum, ay doomu Saalum Saalum ak ay doomu roi Saalum. Tey loolu laa exposé woon. Li ñu Saalum laa indi fii, lépp loo fi gis Saalum Saalum la instant bii nii. Waaw, concours yi moom participé naa si, dugal naa espoir ak jeune mâle quoi. Waaw, foire bi moom, foire waa macha Allah, neex na trop, am na organisation comme daaw daal, changé na daal.
Asalaamaaleykum waa Mbaar mi TV, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di rafetlu seen ñëw fii tey ci boxu 147 148, bergerie Khalifa Ababacar Sy, Bargny Medinatu Munawara. Waaw, tey moom ñoo indi sujet yi, jël ñaari box yi. Sama gauche ñu ngi fi ak Synthèse doomu magistrat bu jigéen moo ko jur ak modèle doomu Biddéew. Yor fi doomu Boy Galaya, doomu Boy Galaya bi ànd ak doomam boo xam ne dañ ko teg ci modèle doomu Biddéew bi ñu fa yor. Ci nu droite beneen box bi ñu ngi fi ak ay espoir femelle ak benn espoir mâle. Waaw, foire bi tey man nit am nañ ci satisfaction bu rëy, kontaan nañ ci. De un mooy Yàlla dimbali ñu ci kàttanam fi ñu positionné, macha Allah, ndax ñu ngi ci angle bi, ku ñëw seen ñu. Ñu indi fi tamit sujet yoo xamante ne ñëpp apprécier nañ li suñu liggéey ren ci foire bi. Ren moom balay kenn di kontaan, ñun ñu exposé ñoo jëkk kontaan, ndax boo liggéeyee indi say sujet nit ñi apprécier ko rek, kon da ngay kontaan. Léegi ma dugal benn femelle boo xamante ñu ngi koy wax Zora, dugal naa tam tëng, damay essayer rek, xooluma ndax damay gagné wala duñ ma gagné, damay essayer xoolaat samay mention parce que nattoon naa ko sectoriel tout récemment, Zora mu def 1 mètre 1, damay essayer rek.
Salaamaaleykum, bëggee naa leen waa initiative Foire Adam bu Tëngéej. Maa ngi leen di ziar bu baax. Instant yi nii nooy nii foire Tëngéej di exposé sunu mal Didi, en plus que Sococim et tout. Ñun daal nooy ñëw si foire bi nii di leen bëggee, di initiative bu rafet. Lii moom nice na trop quoi, ñu ngi ciy bëggee bu baax a baax a baax. Maa ngi leen di présenté Didi en plus Sococim. Didi yaayam mooy tudd Yaay Joor. Yaay Joor doomi Magol mu Ousmane li la, sëtam la quoi. Am naa fi tamit ay mari yëpp et tout. Man daal en tout cas man daal indi naa fi yoo xamante ni franchement rafet na trop, te am naa si initiative boo xamante ni kontaan naa si bu baax a baax, man mi exposé lool. Waaw, kontaan naa si bu baax, c'est une très bonne initiative quoi. Maa ngi leen di béggewaat bu baax a baax. Waaw, participé naa waax, Didi laa dugal.
Di leen wax ni maa ngi tudd Yirim Xale Xar, dëkk Mbour Coose S, bokk ci bergerie Xale Xar. Waaw, maa ngi indi bergerie ma su sëñ bergerie sëñ Ababacar Sy, dëkk Coose S, école 3. Waaw, maal bi moo ngi tudd Arena, doomu Nestor la, Nestor doomu Maysara, sëtu ci Yaasin la, Amadou Mbodj. Waaw, boo foire bi moom neex na trop trop, macha Allah. Indi nañ ay sujet garaaw, boo xoolee indi nañ ay doom, indi nañ benn femelle doomu Reera, taw moo ngi fee. Maal bi daal moom soupçonné nañu daal, moo tax ñu jëndoon ko daal ba mu nekk jeune mâle. Ñu ngi ko jëndee bergerie Arena. Saladel bi neex na, macha Allah, ñoo ngi ciy gis suñu bopp. Waaw, maa ngi tudd Yirim Xale Xar.
Ñun nag Mbour lañ jógee quoi, Saly Carrefour, di ñëw participer si fii ci foire bi. Foire bi moom neex na trop si ñun moom, gars yi dalal nañu, mooy loolu. Waaw, xar yi ma indi nag, kii doomu Gora Lambaay la, Gora Lambaay surtout préfet la quoi.
Sëtu préfet ak ay femelles yoo xam te ni ñii ay sëtu Basir lañ, genre yooyu noonu. Waaw, foire bi moom neex na trop moom, neex na suñu moom trop trop trop. Gars yi dalal nañu, accueillir nañu bu baax a baax a baax.
Waaw, man la Amath, Mbuur laa dëkk, Mbuur laa jóge Diamaguène 2. Dem dañoo dugaloon benn espoir ma jigéen, ñu dugal concours nag, maal bi doom booy pulo la, pulo doomu Saalum la. Boobu ñu dugaloon concours tamit, benn doom booy pulo ko jur. Man ñeent femelle laa sélectionné ak benn mâle ak benn jeune mâle. Ak foire mu ngi neex rek, mu ngi neex, ndam li rek lañ bëgg a yóbbu Mbuur. Waaw, ren lañu soog a ñëw fii.
Ma jëmb Thiam laa tudd, bergerie 18 Safar, Colobane 2 Nord. Waaw, sujet yi bi ma njëkkee indi mu ngi nii, sujet muy maal bi di Lamp Fall, doomu Mosor la ak Ndey Bey. Ñu naa yeneen ñeenti tëng, Maada mu ngi fi ak Penda ak Valentine ak Naataange, ñoom ñeent aussi ñoom ñu ngi fi, ñoom laa ànd ak maal bi muy cinq sujets rek laa indi. C'est la première fois moom ma ñëw, mais nag ñu ngi sant Yàlla wax parce que visibilité leen bëggoon te Yàlla defal nañu ko, ndax bu ñëwee ba tey ñu ngi ñuy posé question, ñu laaj xar yi. D'ailleurs bi nga ñëw sax am na kenn koy fekk. Waaw, loolu rek doy na daal.
Maa ngi ziare waa mbaar mi yëpp, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, di leen bége bu baax, di leen dalal jàmm, di leen tatagalit bu baax. Dañ teewoon si foiru Adel. Adel moom suñu Adel la vraiment, ndaxte foire bu neex la, te foire boo xamante ni tamit ñëpp dañ siy gis seen bopp, vraiment ñëpp dañ siy gis seen bopp. Dañ fi teewaloon nag bergerie Sopp Nabi bu Tamsir Lo, Lo Gelawaar bu Liberté 6 station. Mi ngi fi indi woon benn maal bu ñuy wax Kawsara, à 16 mois 14 jours la am pour le moment nii ñuy waxee yow. Ñu indi fi 10 têtes lañ fi indi. Waaw, 10 têtes lañ fi indi. Concours bi nag dañoo ëkku. Waaw, dañoo ëkku. Foire moom alhamdulilah moom yaa salaam moom. Waaw, foire bi moom dal jàmm daal, ndax foire bu neex la. Wax dëgg Yàlla ñi ngi am ay visite tout le temps, ñi ngi am ay visite. Waaw, ñi ngi ñuy visiter bu baax sax, macha Allah daal.